Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. 9h36, ñu am mbégte ànd ak yéen ci Xalaas, di suñu journal fait divers, lundi ba vendredi. Jaajëf Abdoulaye Diop mi nekk ci machine bi, May Samba, yow it jaajëf ci digital bi tax waa réew mi fu ñu mën di nekk, muy ci bitim réew ak mën di suivre Xalaas ci suñu plateforme digitale yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nuyu sama waa ji Passepartout. Passe, maa ngi leen nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu mbokku auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, ñaanal leen jàmm, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Damay faral di wax ne seen numéro téléphone moo di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Fu ngeen mën di nekk ci réew mi, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet ngir ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu mucc ayib, mais également yomb lool. Optique Vision Plus Sénégal, ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h. Samedi sax dañuy ubbi 9h ba 14h ngir rek di xaar client yi nga xamante ne ji kon dañuy soxla ay lunettes, ñu leen koy jaay ci njëkk yomb. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait bi, gàmm boo xamante ne ji dafay gamme bu am solo ci seen bien-être. Lépp lu ngeen soxla ci gamme vite fait bi rek, mën ngeen koo am ci marché yi wala ci boutique yi, wala ngeen woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Remercier bu baax a baax établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Infinix mi indi téléphone bi di Smart 7 série, di téléphone bu baax, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Infinix de xam ne bu ngeen ko jëndee, mu di Smart 7 plus wala Smart 7 HD, dinañ la may connexion bu toll ci 4.5 giga, mais également 300 minutes d'appel boo xam ne dañ la koy yokkal sa Illimix. Lépp rek donc cadeau de bienvenue ci yow mi jënd téléphone Infinix série Smart 7. Am na it beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, téléphone bu baax. Ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jeexale ak café Touba Dialibatu, di café bu neex, sell, jàppandi te sakkan. Fu ngeen dem ci réew mi, boutique bu ngeen dem ci koñ yi wala grande surface yu ngeen dem, mën ngeen fa am café Touba Dialibatu. Café la boo xamante ne ji gis café bu ko dàq dana jafe, ndax am na café Touba classique, am café Touba premium, am café Touba premium capsule ak café Tonus ak lii di café expresso classique capsule. Seen numéro téléphone di 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Di leen remercier bu baax a baax ñoom café Touba Dialibatu, naka noonu it Infinix borom Smart 7 série ak établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ak également Optique Vision Plus Sénégal. Waxtu wi xoj nañu paas, dañuy soobu ci xalaas yi, mu di fait divers yi ñu indil waa Sénégal.
Ayca Ndiaye.
Waaw.
Fait divers bi dafa xaw a laal tuuti ci wàllum manifestation yi. Dafa am suñu benn waaye bu doon jógee Mbour vendredi, doon ñëw Dakar ak benn frère am, doon ko faj ci fii à Dakar. Ci péage bi, bi muy génn Cambérène, ñi nga xamante ni ñoom jotewuñu dara ak wàllu manifestation, kar leen, maanaam ay bandi agressé leen. La nga xamante ne leboon na ko pour ñu dem faji ko seen mbokk moom fii CTO, ñu nangu saag yaag ordonnance yaag yëpp yóbbu.
Bàyyil nag malade ba.
Waaw, malade ba sax jot dañ ko gaañaat encore.
Mbuur la jóge woon.
Doon ñëw fii.
Ànd ak mbokkam di ko indi CTO pour faji ko.
Amoon fi rendez-vous.
Leb xaalis.
Waaw.
Bu ñëwee ba ci péage bi, ay manifestation am fa.
Ñu kar leen ci sortie péage juste côté Cambérène.
Nangu seen xaalis.
Attaqué leen, nangu seen xaalis, dóor leen, dem seen yoon.
Ñaata lañ yoroon?
300 000.
La ilaha illa.
Lii.
Ki dund loolu moo expliqué.
Moom mooy ki nga xam ne moo yoroon malade bi.
Ñu déglu.
Waaw, nañ déglu ba pare.
Dafa am malade bu ma àndal démb, mu feebar lool, sonn, ndax nakam bi moo néewi di métti, yàgg ci moom lool. Ñu yóbbu ko fu nekk di ko faj, faju olof, dara sottiwul. Ñu tegtal ñu faju hôpital. Ñu dem hôpitalu Grand Mbour. Ba ko ñooñu xoolee, dañu ne li il faut ñu opérer ko. Ñu dem nag hôpital CTO Dakar. Ba ñu demee CTO Dakar, ñooñu ñoo ko war a opérer, mais gàtt gàtt war nañoo laaj 300 000. Après ci la ñu ñibbisee, doon régler xaalis bi. Ba ñu lijjantee xaalis bi mu mat, démb la mat 300 000. Man sax dama mujjoon def prêt de banque, ànd ak moom ngir faj ko, ndax guddi gi du nelaw, day fanaanoo, buy tuuri ndox day métti lool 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 lool. Mbir mi sonal ko, mu tere koo jàngi, tere koo def activité yu baree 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 bare. Ba ñu àndee nag hôpital CTO démba, ñu dem yóbbu ji, di yóbbu xaalis bi pour mu def opération bi. Ñu tombek manifestation yi am, jox ñun programme mu ñu ko woon te xamuñ si woon dara yi. Ñu tombek manifestation yi am, ay samba booy dogale ñu. Ba ñu ñëwee ba ay côté Passé croisement Cambérène, ba ñu ñëwee ba passé côté croisement Cambérène bi noonu, ci la ñu ay agresseur dabale manifestation yi, gars yi ñëw. Du ma leen tuddee sax ma ne ndax ay sàcc laa leen tuddee. Gars yi masque seen kanam yi, ñi yor ay jaas yi, ñi yor ay xeer, ñu attaqué oto bi ñu nekkoon, wàccee ñu oto bi. Ku nekk ñaan la lan nga yor, lan nga yor. Sac bi mu yoroon moom sama mag bi, sac bi mu yoroon moo nekk, moo yor ne si xaalis bi ci la nekkoon. Ñu këf sac bi daw ak moom, mu ñëw bay dàkk ji, kenn ki dóor ko yat mu daanu. Ma jóg di aalu, keneen ki xacc jaaseem, ñu sot ma, dóor ñu, gaañ ko. Tombek moom mu ngi amee métit, ñu dolli ko ci gaañ. Ba actuellement daw nañu ak xaalis bi, dem nañu. Actuellement jaaxle nañu, fu nekk daw nañu fa. May tàllal loxo mbokku jullit ñi. Xaaral sax dinaa la envoyé léegi foo yi ñu waa hôpital yi jox pour wàllum opération yi, naa la ko dugalal léegi léegi, dugalal sama photo prêt de banque bi nga xam ne moom laa def. Instant yi jaaxle nañu.
Comme quoi que ñiy gàmm ak ñiy ras dem bokkuñu.
Lii noo ko mën a tuddee?
Ah, ras dem.
Déedéet kay romb na ras dem.
Waaw.
Nee na xaalis bi ñu ko yóbbul moom amu ko, dafa dem ci banque leb ko fa.
299 000 exactement.
Léegi mbokkam du faju. Gaañ nañ leen ñoom. Dina fay bor bi. Ak traumatisme bi mu leen di teg.
War a kon ne faju ci encore.
Moo tax paas lu dul jàmm rek jàmm ko gën.
Moo jar a ñaan de.
Lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Xam nga ne kii lor nañ ko, te problème bi mooy kii nga dégg, kii nii nga dégg.
Ñu ci seen yoon nekk.
Mais tey liir naa ci L'Observateur ñuy wax ay nit yoo xamante ne ji li ñu ñàkk ci ay marchandises ak li ñu leen yóbbul ci xaalis. Li ñu ñàkk ci xaalis ak li ñu leen yóbbul ci xaalis.
Kenn xamul noonu.
Non, c'est extraordinaire. Ñu dem.
Beneen transition. Ndiaye, ndaw si daaw ñëwoon na fi. Dafa doon sëy ak benn homme de tenue. Kooku génn àdduna 2008.
Mais Ablaye, xoolal paas yaram bee dee jamono ji, parce que dafa am lu bëri lu mu bëgg a wax, mais lu bëri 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 duñ ko bàyyi mu wax ko.
Waaw, non.
Loolu moo rey yaram.
Loolu moom, Ndiaye, loolu moom Yàlla rek moo la ko tax a wax.
Fi mu ne yaram bee dee fi mu ne nekkul, mais wuy ma.
Waaw.
Xam nga paas. Responsabilité doomu aadama mi ngi tàmbalee ci xam foo mën a yem ak foo war a yem. Comme réew mi jaxasoo na ba mel ni dëkk bu fu golof fanaan. Lu néew nga ciy wax. Mu dool yàqu-yàqu yi. Te bu boobaa xam nga dafa doy waar, nit ñi seen dégg-dégg feneen la. Moo tax xoolal, dañu door suñu fait divers, wax nit ñi li xew ci réew mi. Ñiñ ci mën a yee ñu yee leen, ñi ci dund naqar ñu tegal ko nit ñi. Te ñu jug dem.
Ayca, dégg nga. 2008 la jëkkëram génn àdduna. Waxoon naa lañ ne waxoon nañ ko fi daaw. Ba tey amul solution. Jëkkër ji dafa génn àdduna bàyyi fa ay armes ci biir kër gi. Ay armes à feu. Comprendre nga? Moom jël na responsabilité dem ba foog jëkkër ji doon liggéeyee. Muy quatre armes. Ñooñu jël ñaari, ñu ko ñu ñaar yi lañu moom, joxaat ko yeneen ñaari ak cartouche mu yóbbuwaat.
Te yàgg na boobaak léegi.
Boobaak léegi 2008 ba léegi fu ne dugg na fa.
Kon ñeenti arme la fi jëkkër ji bàyyi.
Waaw.
Bi jëkkër ji gaañoo, mu jël arme yi yóbbu ko fa jëkkër ji doon liggéey.
Waaw.
Donc jëkkër ji fi mu doon liggéey dañ doon yor ay arme.
Waaw.
Ñoom ñu xool arme yi ne ko deux yi ñoo ko moom.
Lañu moom.
Mais deux yi moomuñu ko.
Joxaat ko.
Dañ ko delloo.
Waaw.
Est-ce que noonu la war a dem? Est-ce que dañ ko waroon jox?
Ah, joxaat nañ ko daal. Fi mu ne nii arme yaa ngi biir këram ak ay munitions.
Est-ce que moom warul am fu mu ko yóbbu?
Ah, fan la ko war a yóbbu?
Ah mais bon, xam nga démembrement police yi da ngay dégg DAM, direction armes et munitions ak yeneen ak yeneen, est-ce que du ñoom ñoo ko war a gérer?
Mais jëkkër ji du woon policier.
Waaw, mais fetal moom warta taxawàllu ci réew mi nag.
Warul taxawaay ci warul taxawaay ci jamono ji.
Fetal moom Fetal sax yow boo doxoon tey ba for fetal, bul ko téye. Demal ci commissariat police bi la gën a jege wala gendarmerie bi la gën a jege, nga jox leen fetal ba. À plus forte raison nag sa jëkkër bàyyi ko fi.
Waaw, te tamit xam naa ne bëgg na ko teg ci loxo yoo xamante ne loxo yu wóor la.
Xëy na buñ ko déggee dinañ ko orienté.
Ñu déglu.
Ay ca.
2008 la ba léegi. Léegi bi sama borom kër nekkee, dañ ko wóolu woon ci affaire boobu doon liggéey homme de tenue. Mais bu ñu mësaan am yu garaaw yoo xam ne daal dañ ci war a dem, dañ ca daan woo boole ak ay motard, parfois sax ministre bi sax daan na dem. Man nag bi mu gaañoo ba ñu ubbi la ñu gis nañ fa ay armes, mais armes yi ñoom ñoo ko joxoon. Ma jël armes yi dem, bi ma sumee ma dem douane. Bi ma demee ma yóbbu ko, ñu wax ne ñoom ñaar lañu moom. Ñu gën a registre bi, gis numéro yi, jël ñaar yooyu, delloo ma ñaar yi ci des ak bal yu bari sax. Ma ñëw, ministre bu fi jaar Dem naa ci moom, bind naa lettre, lu nekk def naa ko, ne leen jële leen ko fi parce que fii du fu ñuy dara denc affaire yu mel. Foofu mu nekk nii ay bagage laa fa tega tega teg boobu fees del pour kenn bañ a xam sax dara nga fa. Boobu ba léegi mënuma fexe ba ñu jëlee ko fi. Te it nag man def naa sàggante am na ci, parce que am na yoo xam ne bu fekkee ne homme de tenue daf fi jóge te ñu wóolu woon ko ci yu mel noonu, su fi jógee war nañu dellu këram laaj ndax dara nekk fa. Mais ba fii may wax ak yow, 2008 ba léegi mënuma fexe ba ñu jëlee ko fi.
Da nga demoon ba douane, dañoo jël ñaar, ñoom ñaar lañu moom, joxaat la yeneen ñaar nga yóbbuwaat ko.
Waaw, jox ma ñaar yi ñu ma jox moo ëpp sax yi ma delloo. Dem naa ñu delloo ko, jox ma benn papier pour wane ne man delloo naa ñaar yooyu, mais ñaar yi fi des laa bëgg mu génn sama kër. Parce que xam nga wóorul, ndax fi mu nekk nii ñun fi ñu dëkk nii, situation bi du mu demee nii, fu nekk dugg naa fa, fu nekk dem naa fa, ku ma xam wax naa lu ko, yéen ñooñu ñoo wax naa leen ko foofu, ba léegi jëlee wuñ ko fi. Mais fi ma ko teg dama ko obligé teg fa ay bagage ba mënuma fa am accès sax, ndax bañ ko fa xam. Léegi nag ministre bi ci boppam am na lu nekk sama kër, na ko jël si. Ba léegi jël si wuñu ko, nañu jël si li nekk ci sama kër, bugguma mu nekk fi. Waaw, parce que dama yore ay xale, te bu ñu may yónnee nag nañ ma yónnee ku wóor koo xam ne wóor na ma ci loxoy wóor laa ko teg.
Te arme yi xamoo yan façon arme la?
Non, xaw ma ko parce que gis naa ko rek, arme yu mag la daal, xam naa yu mag la. Bal yi tamit bari na, mu ngi ci ay carton, mu ngi fi.
Mais yooyu nga yor foofu amul benn bu ci am këyit?
Déedéet, gisuma kay, moom gisuma ci kay, parce que moom bi mu fi jógee, xam nga demam dafa gaaw, demam dafa xaw a gaaw daal, demam dafa gaaw dem. Moom bu fekkoon ne xam naa ne xamoon ne day dem, moom ku farlu la woon koo xam ne moom daawul kii yooyu sax. Am na ci yu ma xam, am na ci yu ma xamul, parce que xam nga nag du secret yëpp la ñu war a wax tamit.
Mais daal li leer mooy 2008 ba tey arme yaa ngi sa biir kër.
2008 ba léegi arme yaa ngi sama biir kër. Fu ne dem naa fa nag, ministre bu fi jaar intérieur dem naa fa. Nañuy seet ñi nga xam ne dañ leen di jox ay arme te ñu bokk ci corps bi, bu ñu fi jógee te nañu dem ci seen kër yi dem xool ndax dara nekku fa. Parce que yii am yu mel nii rek moo koy indi, ndax farlu bi ma ci am ni peut-être ñeneen amuñu ko ci wala xamuñu sax lu mu demee, mais man mi xam risque yi ci nekk, man maa jógal sama tànk dem, mais li douane moomoon moom delloo naa ko.
Dégg nga.
Kon jëkkër ji douane la nekkoon.
Douane, waaw. Man maa changé voix bi parce que xam ak dëkk bi fi mu nekk nii moom. Ku wax ne ay arme nga sa biir kër moom saa yi.
Mais non, na ko dem jébbal yoon.
De ñi nga xam te ñooy responsabilité boobu.
Waaw.
Nañ ñu contacter, ñu suivre ko, ñoom ñu récupérer ko.
Xam nga arme dafay lu yéeme yoo xamante ne ji. Xanaa xamoo même ñi koy yor sax am na endroit yoo xam ne waruñu ko faa dugal. Arme moom passe bala muy fanaan sa kër dafay tege ci condition yu leer.
Warul daal.
Alalu jinne la. Bu mu ko téye, bu mu ko, parce que du xam fan lay rëccee ci ay loxom.
Mais fan la koy yóbbu tamit?
Na ko yóbbu ci nit yoon yi rek. Na ko yóbbu ci nit yoon yi daal, bu demee ñoom dinañ ko wax fan la ko war a yóbbu.
Jaay nit yoon yaa ngi dégg, kilifa yaa ngi dégg. Ku fekkee responsabilité récupérer arme say loxo la nekk, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17, ñu teg leen ci yoon ñu récupérer arme boobu, arme yooyu kon.
Ñaari arme la.
Ñaar, waaw.
Baax na, ñu continuer.
Kon arme buy circulé ci biir dëkk bi nii moom. Waa ji de Njaay, xam nga nit dalay woo fi naan la dañ maa arnaqué, dañ maa hypnotiser, jël sama xaalis. Ñiy arnaqué waate di hypnotiser waate di récupérer xaalis yi, kenn ci ñoom nag moom mooy wax.
Ñi koy def.
Waaw.
Lan lay wax, ni mu koy defee wala kum ko mës a def?
Dafa dem ba da koo metti mu bàyyi ko, nee na ça fait un an defatu ko. Mais ni mu ko doon defee, ñam ci doon dóor, ni mu ci dóoree lépp expliqué nañ ko.
Ah bon?
Waaw.
Moom ci jëmi boppam moom.
Moom ci wàllu boppam.
Mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw nelawal la.
Nuyu la rek, laaj la dara nga jox leen.
Waaw.
Moom mi.
Da ko daan def.
Wax na ba wax ci benn société boo xam ne dem na fa, man maa jënd société boobu noonu. Dóor na leen ba ñoo jox ko chèque bu dem récupéré ko.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Dama ci am benn expérience parce que mën naa ne du mën a nëbbu dëgg. Maa ngi ko commencé dund 2018. Comme ni ma commencé woon, lan la woon mooy uffeur yi ngeen di wax xaw ma gouloir. Parce que tey xam nga bépp xale boo gis muy def auto école, da ngay gis commencement bi ay waxu dawal rek lay foowantoo. Léegi nag ma jàngoon alxuraan ba noppi, nekkoon ak samay morom ni dëkk bi dëgër, des fois nga dem ci chantier yi doo am dara. Benn moment nag am yenn xam-xam yoo xam da nga ko doon jàng, da ngay toll foo xam da nga koy testé. Bi ma ko commencé testé, benn moment mu jàll. Xam nga tamit nañu waxante dëgg, comme argent facile la. Ni ñu jàllee mooy damay Toog def li ma war a def te wallahi noonu lay jàllee, te cible lay doon rek, comme ni nga yore sa dara jam, comme tey ma ne woon diw mii nii, xaaral ma toog def li may def. Boo xoolee ci côté latéral, ñu koy tuddee tafsir. Boo xoolee loolu note la, comme tey bu doon nit bu am doole di agressé, ma def ko ay yoon yoon muy jàll. Am na ci benn femme boo xam ne lan laa ko géré loon daaru multi service, kooku ci benn délai bu mag bi ñu fi nekk dóor naa ko 350 000. Ñu jugewaat ci kooku, am na ci benn famille boo xam ne mooy 2 millions am naa ko ci ñoom. Bi ma demee benn li ma gën a regretté nag, depuis un an arrêté naa ko nag, pour wax la dëgg très sincère, wallahi arrêté naa ko depuis un an. Parce que tax di ma arrêté ko depuis un an, dafa am loo xam sama diggante ak sama borom la, damay jaamu Yàlla normal nag, mais dama xam ne loolu agression la, te agression la. Saa mu ko defee dama koy boole jël turu nit, soo paree moom du ci wax. Li gën a garaaw muy moom bu ma joxee xaalis ba pare du ci yëyaat yaat, te xam nga loolu tam benn côté boo dee dem après seytaan daf may jënd man, te man leer na ma ne lii su ma ci génn bu ma dee safara laa jëm. Alhamdulilah, actuellement nag am na fu may jàngalee ci benn daara alxuraan. Kii naa ci loolu depuis un an, moo tax ma am sañ-sañ waxtaan ceeg yow.
Comme yi ñu faral di dégg yenn saa yi, nit nuyu ne nit yóbbu alalam, wala nit ñëw na ci nit laaj ko dara jël alalam, comme loolu la wala?
Wallahi comme loolu la, mais lu réel la. Comme tey yow ñii ma xamoon sa pour nga tudd tey exemple nii Abdou, ñu ko mën a waxee, ma toog, xam nga tey boo xoolee yow sa jëmm ji, boo nekkoon seen fi ngeen di liggéeyee, sa DG mën na ni ana Abdou, bu woowee Abdou, yow yaa yëkkati sa jëmm nga dem wuy ji ko. Noonu la nit di toogee hors distance yow ci sa tur, mais bu ñëwee automatiquement yow gisatoo ko, mais moom li mu bëgg rek ngay xaar mu wax la, comme si que dañ laa forcé ne la kii comme benn force de l'ordre, xaw ma arme bu taxaw ne la kii li mu def exécuté wala dara li mel noonu. Damay parewaat man, damay tiit sam bopp, parce que sax damay tiit sam bopp, damay dem ba xam ne man lii nii waruma. Comme ni ma lay wax ne du ma nëbb dëgg, musuma ci am jafe-jafe ak yoon. Bi ma ci gën a yéem, bu doon doomu aadama mu ne waaw, te boobu su ma sañoon dañuy ànd maag yow nga def reportage bi sans dara, ñu dugg banque bi ma lay wax sama retiré sec boobu.
Sa carrière, li nga jotee arnaqué yëpp, soo ko doon xayma ci ay ñaata la war a toll ci ñi nga arnaqué ñëpp?
Wax dëgg fa Yàlla, dama ko bind ci benn fooy, te li ma lay wax nii dama ko def ci délai bu doon lu yàgg la, ci 3 mois yu mat def naa ko plus de ay cinquantaine de personnes. Am na koo xam ne moom de tenue la, damay bañ a wax comme dama lay li may wax nii, damay bañ a joxe ay indice mu daw, forcément après dinañ xam kan la. Yaa ngi comprendre? Moo tax toujours boo xoolee may wax di kale, parce que su may bëgg a wax damay protéger waat sama bopp tamit, parce que d'une part nag du ma la nëbbu dëgg, am naa intelligence, jàng naa tamit yu bëri, te dafa am yoo xam ne comme ni ma la sànq, crime parfait n'existe pas. Damay bañ a joxe yenn détails yi, yenn borom yem ci, après mu refléter seen conscience. Yaa ngi comprendre? Wallahi da ci bëri yoo xam ne man saa bu ma ko doon def dama ko ci boole jël fi ñu nekk. Am na yenn xaar yoo xam ne dama ko doon def. Li tax ma wax la ko mooy que ni dama gis ay nit ñu foofu di wax. Li may wax damay wax pour xam nga lépp looy wax, nit buy wax dañ naan lan moo ko tax di wax. Deux tax na maa wax. Benn bi, apporter nit ñi solution. Muy bépp nit ñëw ci yow di wax ak yow dara, yow même bu fekkee ni yow yaa jël say matukaay bopp, xamal ko ni am nga futur, nga wax man kat damay waxtaan ak sama soxna wala sama yaay. Mais fi nit feeg yéen a ngi wax nga naa ko ne sama diggante ak yow pour mu jaar na kaw day yomb. Te yooyu bokkoon na tamit li ma doon gën a faciliter sama démarche ci nit.
Bon moment nga toog xalaat ne lii war nga ciy génn, li nga nekk du yoon, war nga ciy génn?
Waaw, bi ma ci génne dëgg na, comme ni ma lay wax noonu, mooy dama dem ba am benn koo xam ne ni benn femme la. Xaalis bi ma jox, bi ma koy jox, xam nga xaalis la la woon. Dama xëy suba teel, sama xel nekk ci moom, te dama doon dikkee noonu. Wallahi ma dem taxaw buntu këram, automatiquement mu génn, ma nuyu ko, encaissé ko. Bi ma ko laajee li ma tontu ba léegi dafa def sama bopp, def na ma xaalis bi sama jëkkër moo ma ko jox, ouvrier yi war a liggéey kër gi dañoo waroon ñëw tey, mais duñ ñëw tey, am ma jox la ko. Kon ba nii may wax ak yow, kooku nag parce que day def sama xel, mais kooku moom ci gën a marqué, ndax après dama naan man kii ci yan conséquence laa ko dugal.
Dégg nga.
Bu baax a baax. Mu ki man kii xaw ma dañ ko war a remercier ci lim def. Xaw ma dañ ko war a
yedd.
Déet, moom kay yedd na boppam.
Waaw.
Xam nga yedd boppam moo tax mu nekk ci benn affaire, def ci ay victimes, mënoon na continuer de.
Si.
Parce que déggoo mu ne la dem naa ci kaso, déggoo mu ne la dóor nañ ma ci, déggoo mu ne la dem ba mu yàgg mu ne da koy arrêté. Li tax mu koy arrêté wax na ko. Donc ñi nga xam ne ñi ngi koy def te di ko dégg, Nañu xam ne amul ak mujj.
ñu roy ci moom.
Àq ngay lekk, yaa ngi tayle sa bakkan, yaa ngi lor ay doomu aadama, yaa ngi def lu Yàlla santaane woon.
Ci lu leer.
Moom mii nag, heureusement bu mu ñëwee expliquer ni mu ko doon defee ak ñi mu ko def. Léegi nag mu des ndax ñi mu triandé da leen di rembourser am déet.
Loolu la wax de, nee ñëpp dina leen fay, ndax moom ku mu dóor da koy bind.
Ku mu dóor da koy bind.
Waaw, société ba nag laa xamul nan la koy fayee moom.
Na mooy too dem rek ñu jàpp ko.
Ci wàllum li ñu doon wax sànq ci affaire armes yi. Envoyé nañu message ne ma ndaw si na dem fu ñuy wax DAM, division des armes et munitions, mu def fa, mu yóbbu fa.
Ku la xam ne ku la gis xam ne xamoo ci fetal dara, DAM la.
Ah, noonu laa ko li DAM.
Voilà.
D'accord, maa ngi jégalu. Mu yóbbu fa armes yi.
Dinañ ko déglu sur PV, jox ko attestation de dépôt. Xam naa su ma génnee rek ki ma yónnee message dinaa ko woo, ndax xam naa ci ñoom la bokk. Jox na ma tam numéro.
DM mi ngi fii ci côté DAF.
Waaw, mais ki ma yónnee message bi laa wax.
D'accord.
Ki ma message, xam naa su ma génnee rek naa ko woo.
Comme ça ñu orienté fa soxna si.
Ñu suivre ko, waaw.
Mu dem jël ngànnaay jébbal leen ko.
Ma ngoog.
Voilà, d'accord.
Moo gën a wóor.
Ñoo foofu la.
Wala mu jox ma ko rek, ma dencal ko ko.
Kan?
Man. Wala amu si droit.
Ah, laaj ko waa DAM.
Waaw, après naa leen woo léegi su ma paree.
Kay, laaj waa.
Léegi léegi. Waaw, léegi daal Ndiaye. Mi ngi noonu.
Ay ca kon.
Waaw, suñu premier élément bi tamit, waa ji bu fekkee mën nañ koo dimbali. Ki borom agression bi. Tamit ñu dimbali ko, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17, ñu taxawu ko.
Fajal ko mbokkam moom.
Waaw.
Effectivement. Fajal ko mbokkam moom. Ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.